Gars yi, xam nga lan moo yàq Sénégal? Sëriñ yu mën a duul yi. Code bi génn àdduna ak Aïda Ndiaye, ñi ngi commencé ku nekk di génn. Bu dara xewee ñu génn di duul. Dañ leen a sacrifier, dañ leen a saraxeek, dañ leen a rayeek, dañ leen a liggéey. Xanaa it gëmatu leen Yàlla. Yàlla nee na ci alxuraan: man rek maa mën a rey te man maay kii dekkil. Wala boog alxuraanu Yàlla ji ngeen bëgg a jël tegee ko à côté, def seen alxuraanu bopp. Man ka damaa bëgg a comprendre ndax yéen sëriñ yi da ngeen am alxuraan ju bees, wala da ngeen di xëy di waxtaan ak Yàlla, wala da ngeen koy woo téléphone, wala da ngeen di seeti Yàlla, wala da ngeen koo mës a gis, wala da ngeen di réunion ak Yàlla. Man mënumaa comprendre. C'est honte fen rek. Yàlla nee na man maay kiy rey, man maay dekkil. Amul benn aadama buy doomu aadama buy ne ma bu ñëwee wax ne maay rey te man maay dekkil. Yàlla rek ko man. Gëm leen Yàlla. Ñi Yàlla yóbbu rek ku matal dem, c'est point. Wally Seck tey mi ngi Louga ak Baye Sall ak Fallou, dina toj Louga. Bu jógee foofu dina dem Gambie, Italie, Espagne.